Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéenay faral suivre Coach Talla, maa ngi leen di ziar. Comme niñ koy gisee nii, stade bi presque pare na. Stade bi kat, Sénégal yëpp doon nañ ko xaar te lii yàkkamti woon nañ ko, waaye dafa am lu ma dikkal léegi, ma ne naa ci waxtaan ak yéen. Yéen loo leen gis, yéen leen selon yéen loo leen gis ci inauguration stade bi? Parce que Sénégal war na jouer ak équipe boo xam ne dafay nekk de classe mondiale, juste pour promotion wu stade bi. Mais man sama gars yi, man lu ma gis mooy France. Te lu tax ma ne France laa gis mooy que boo xoolee ñun suñu joueurs yi ñuy gën a soxla ñu xaw a daw ñi xaw a daw Sénégal, boo xoolee France lañ. Te boo xoolee ñun France lañ tàmm di tukki. Te boo xoolee binationaux yi gën a yi ñuy gën a soxla, souvent France la ñu nekk. Et pourquoi pas ñun tamit, te am nañ équipe boo xam ne mun na affronter France, wan France ne du dara, du dara. Ñun sunu joueurs yi, malgré tout, mais pelouse bu baax fu ñu fi demee wane seen bopp. Donc ma xalaat ne yéen ngeen wax ci commentaire yi, est-ce que sama xalaat boobu yéen noo leen ko gisee? Ndax xalaat bu baax la mooy que Sénégal na jël France match bi bu ñuy inauguré lii bi, na jël France, parce que bu jëlee France nekk na loo xam ne binationaux yëpp dinañ ko seetaan. Te bu ko binationaux yëpp seetaanee, dinañ xam ne équipe bu Sénégal bii kat, mais équipe bu France bi ëpp lu ko dara, dàq ko dara, ëpp ko qualité, ëpp ko dara. Te maintenant Sénégal am nañ ay pelouse yu baax yoo xam ne daañu fi ñëw wane seen bopp.